Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa rasulul amin wa ala alihi wa sahbihi man tam bi ihsani ila yawmi din. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ci sunu fukkeeli fan ak benn tey jii, nga xam ne dugg nañu ci 10 fan yu digg doomu yi, muy les 10 jours du milieu, c'est-à-dire le deuxième tiers du Ramadan, nga xam ne tey boo ci duggee, Yàlla ubbil na la buntu boobu ñu tuddee al maghfiratun min Allah, buntu ngërmande Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla suñu boroom ubbil ñu ko, ñu tàbb ci ak jàmm. Bu ñu ci duggee nag, ñu fas yéene jàng ci loo xam ne tey dinañu dimbali ba ñu dàq lii ñu ne almaalu, muy la poltronnerie, di tapet, ragal. Xam ngeen ne doomu aadama yi ragal nañ dee lool sax, ragal nañ policier trop tam, waaye nag ñeme Yàlla lool. Nañ bàyyi loole ñu nekkee ñun ñépp nag. Soo tegoo ci tali bi di circuler, few seene béret rouge bi, da ngay tegu ci yoon. Tooñu ma nag, rawatina sunu mbokku taximaan yi. Ñoom nag samay xarit lañu, samay soppe lañu, waaye nag la gën di ëpp lu ñuy jalgati ci yoon wi dafa bëri torop torop. Waaye bu ñu tegoo ci yoon, du ñu sóoraale Yàlla, waaye fu ñu seen policier dal di ko ragal, sóoraale ko. Ana lu waral loolu? Ragal dee, ragal policier, ñeme Yàlla. Loolu mooy jikkoy doomu aadama yi. Kon nañu moytandiku loole ngir koor. Loolu la ñuy jàngal. Gis nga weeru koor, ku ci dugg ba génn ca te defaroo, jaratul sax ñu lay jéem a wax, dootoo defaru. Ndax weer la buy yar nit. Ku ci yaruwul dootoo yaru. Jullit reflet la, référence la dans une société. Malheureusement, su ko defee ci fukkeeli fan ak benn, weer waa ngi waajal nag, takk na benn 10 fan teg na le, mi ngi waaj a takk 10 fan yi ci digg doomu yi. Sëriñ Souhaïbou bu mu ne su weer wi di waaj ngir dem, yow mbokk jullit, fukkeeli fan ak benn fu mu jote, fekk na ni doole yaa ngi wàññeeku. Lu mu néew néew, tu as perdu 2 ou 3 kilos. Kon doole baa ngi commencé wàññeeku, tu sens que tu commences à perdre des forces. Attention, di woor nag, dañu war a sentir yaa ngi woor, maanaam tu dois au minimum perdre des kilogrammes quand même, parce que nous sommes en diète. Da nga war a perdre des kilogrammes. Ku nekk régime nag, war nañ mën a sentir au moins en un mois que tu as perdu des kilogrammes. Waaye di woor di gën di kii rek, mel ni ay pël, doy na waar. Su ko defee, sëriñ bi mu ne ñu na ngeen ci def 10 rakka. Rakka bu ne, ginnaaw faatiyatul kitaab, ngeen def ci juróom benni ixlaas, 10 rakka, 6 qul ya qulu allahu ahadun ci rakka bu ne. Nee na soo ko defee, Yàlla sunu borom, déglu leen bu baax de, xéewal bu neex a gi nii di ñëw, li la Yàlla di fayee ëllëg yowmal xiyaam: 8000 belles femmes du paradis, les wuratul ayni. Allahu akbar. Kon jigéen yi bañ wujje moom, bu yow ñu seetaat seen bopp. Wujje moom ala kulli alin day am, ngeen bañ ko mu am, ngeen nangu ko mu am. Fële ci àjjana, yéen doo leen, ñun moomu ñu leen yéen kepp, yeneen i soxna tam dañ noo nopp, bëgg ñu. Te Yàlla nee na boo defalee, boo suñ soxna bi nee na boo defalee Yàlla lii, ëllëg yomal xiyaam, waxuma la quatre femmes. Xam nga fii suuf quatre femmes la ñu wax, ku ne di ko discuter, nii naan polygamie fii, ñi naan na, mais là-bas au paradis, la personne aura 8000 des plus belles femmes du paradis, les wuratul ayn. Kon nañ ko xalaataat bu baax. Te nag nekkoo ci ajana benn, mais ajana bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk, fa nga bokk, fa ngay nekk. Ba pare Yàlla dalay defal favooru koo xam ne dangaa jàng Tawret. Allahu akbar. Kon ndekete ci l'islam mënoo dàq benn diine. Jàng leen suratul amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminin, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa kutubihi. Téere yii la Yàlla di wax. Kon Bu leen ci weddi benn. Laa nu fariqu bayna ahadin min rusulihi. Bu leen weddi kenn ci yonent yi ma yónni. Yàlla mu ne, sëñ Soy mu ne di nga am faveur ki nga xam ne Yàlla sunu borom dalay jox faveur, maanaam yoolu ku jàng Tawreet. Tawreet téere bu wàccoon ci yonent Yàlla Musa. Yoolu ku jàng Zabour. Zabour, ce sont les psaumes de David, téere bu wàcc ci yonent Yàlla Daawuda la. Yoolu ku jàng Injil, les évangiles. Yoolu ku jàng les évangiles, tu auras donc la valeur de celui qui a appris les évangiles par cœur, la Torah par cœur, les psaumes de David par cœur. Kon l'islam rek a fi ne, moom mi gëm yonente yëpp, gëm téere yëpp. Ku dul l'islam weddi nga yenn ñi. L'islam dong moo gëm yonente yëpp, gëm téere yëpp, te alxuraan wax na ko ba pare. Ak lan? Ak alxuraanu karim. Ñeenti téere yii nee na boo defee lii am nga faveur ku jàng ñeenti téere yooyu: Tawreet bu Musa, Injil bu yonent Yàlla Isa ibnu Maryam, Zabuur bu sunu maam Daawuda alayhi salaam, Quran bu wàcc ci Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Yàlla jéggal na la say bàkkaar. Nee na Yàlla sunu borom jéggal na la sa bàkkaar, doonte sa bàkkaar dañoo bëri woon bay tolloog duusu géej gi, de l'équivalent des vagues donc de la mer, de toutes les mers réunies d'ailleurs, de l'équivalent des vagues de toutes les mers réunies. Même si tes péchés étaient l'équivalent de ces vagues, Dieu absout tous tes péchés. Allahu akbar. Jéggal na la say bàkkaar ba pare jox la bénédiction koo xam ne am nga tiyaaba koo xam ne jaamu nu Yàlla 70 at yoo xam ne tam aussi da nga libéré 1000 esclave, nga gorel leen ba pare. Yàlla suñu borom nag wutal na la ajjana fa ngay mujjee. Kon ci fukkeeli fan ak benn yii mooy xéewal yi nga xam ne moo ñuy xaar bu ñu tabbalee li ci suñu condamné ci premier jour bi nga xam ne dugg nañu ci 10 fan yi diggu doomu yi. Yàlla na Yàlla su borom defal dégg ak topp. Ñu jox leen dig daje incha Allah suba ci 12 fan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.